Salaamaaleykum wa rahmatullah Sénégal, àdduna bi, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. Compacteur bii nag bokk na ci oto yi président Serigne Mboup jëndee woon 615 millions. Oto bii Léona Niassène la demoon. Ku ne xam na ni ziar Léona Niassène le 1er février la. Fa la dem di xàll yoon pour gan yi bu ñëwee mën a am yoon bu ñu jàll. Ay xale dem song ko fa, toj verre yi. Gis ngeen mi ngi nii, toj verre yi, yàq oto bi yëpp, toj verre yi. Ñu lii jaadu na? Ngeen yaakaar ne lii jaadu na? Man ma jàpp ne ci ban réew lañ nekk? Réew sooy politique, am na neneen noo mën a politiquer, am na neneen noo xam ne moom nga war a mën a politiquer. Mais fekk oto boo xam dañ koo jënd pour Kaolack, jënd ko pour mu liggéey Kaolack, ngeen fekk ko, attaqué ko, dóor ko ay xeer bu oto bi yàqu nii. Xam ngeen ni lii ñaaw na. Ci ban réew lañ nekk? Ci ban réew lañ nekk? Ak xale yi nan lañ leen yaree? Lii ci lan la? Ci lan la bokk? Yéen a ngi seen, yéen a ngi seen nii. Lii ci lan la bokk? Ci lan la bokk? Ci lan? Oto bu ñu jënd 615 millions indi ko Kaolack, mu commencé liggéey. Yéen yëpp yéen a ngi seen chantier yi ci biir dëkk bi, chantier yi ci biir dëkk bi. Oto bi nga xam ne président Serigne Mboup moomu ko, bu doon dem fi la koy bàyyi, da koo jënd ngir Kaolack ndax am ambition ci dëkk bi. Ay xale dem song oto bi, toj ko, def ko nii. Léegi nag autorités yi ci dëkk bi rek laay waxal. Yéen yéenay xool lii, su ngeen bàyyee mu jàll, leneen dina fi amaat, leneen dina fa am. Ay xale yoo xam ni nii lañ nii nii nii. Lii mooy lan? Lii ci lan la bokk? Ci lan la bokk? Oto yi buñ jënd pour waa Kaolack yëpp moom ko, nga jàpp ko, dóor ko ay xeer ba mu ñor nii, dóor ko ay xeer ba mu ñor. Lii ci lan la bokk? Ci lan la bokk? Léegi nag da ngeen leen di bàyyi noonu. Waaw, baax na, aca.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Vidéo bii ngeen teg di ko ngeen bii ngeen doon seetaan, mi ngi xewe Kaolack. Maire Serigne Mboup dafa jënd matériel 115 millions, 615 millions, astafurlah, pour mairie Kaolack. Xeeti oto bu ne ngi ci nag, pick-up ba ngi ci, comme basiteer la xuma yée ngi ci, yi defar tali yi, camion benn yaa ngi ci, lépp a ngi ci, ay bi ab biis a ngi ci, corbillard ngi ci, lépp a ngi ci. Màggal gàmm lew na, xam ngeen ne dafa jege si lew na ña seen, yaakaar naa moom la ñuy dem pour defaraat yoon yi. Ñett ak ñeent ñi nga xam ne ñi ngi Kaolack te sëriñ bu neexu leen, ñoo dem yàq oto bi. Bu ma dégg kenn naan ay xale, lii du ay xale yi magi jëmm lañ, parce que xale du yàq alali jàmbur, waxuma ak di yàq alalam. Yéen waa Kaolack nag seen alal lañ yàq, yàq ñu alali sëriñ Mboup. Parce que maire boo nekkee ak moom mu def acte bii, man maire yi ma xam yépp mosuma dégg benn maire boo am vision jël 615 millions def ko ci matériel ngir defar dëkkam, ngir taaral dëkkam. Boo naan maire liggéeyal ba gis maire bi di liggéey, nga ne ah, maire bi kat a ngi liggéey, bu tàmbalee liggéey ñun ñu wax liggéey liggéeyal dinañ am ndam. Au lieu que nga xoolee foofu nga ne ñun bu tàmbalee liggéey ñun dina am gàcce, ba tax nga ne liggéey bi du egg, waxoo dëgg, liggéey bi dana egg. Parce que nag lii ngeen def, deful ko sëriñ waa Kaolack gépp ngeen ko def. Kii wax ci vidéo bi sax daa jum ci vidéo bi ne bésiteer bi la xuma oto bi 615 millions la, déedéet, matériel bi yëpp mooy 615 millions. Oto bii ci la bokk ak yeneen ak yeneen. Bi oto yi doo ko ñëw Kaolack, man demoon naa, ñëpp dañ ne woon oto yi ñu ci baree baree bari, ñu ci bari dañ ne woon oto yi dañ koo luyee. Te tey jii dem nañ ba xam ne ñoom waxuñ dëgg, dañuy kàcc, oto yi luyee wuñ ko, mairie bu Kaolack ñoo ko moom. Ñoom ñooñu nag ñoo wëlbatikuwaat seen gàcce gu rëy googee, mënatuñ koo muñ, ñu wëlbatiku ne dañuy yàq oto yi. Loolu nag bu ko waa man Kaolack mënee seetaan, ñoom la rek. Waaw, yàqul alali sëriñ de, alali Kaolack lañ yàq nii. Te lii lépp nag li ci jublu mooy ñett ak ñeent ñu taxaw sëriñ neexu leen. Waaye da ngeen muñ te naan doomi doucement, sëriñ la yàlla teg Kaolack. Te wax dëgg yàlla, ku dem Kaolack fi mu toll nii ak nanga ku xamoon Kaolack ak ku demaat Kaolack fi mu toll nii, xam ne maire sëriñ bu ma ngay jéem a liggéey Kaolack, te dana liggéey Kaolack insha allahu rabbi. Képp ku bañ nag ñu liggéey Kaolack, bay boo nga génn Kaolack. Waaw, bala maa dee ñaa yow dëkkoo Kaolack, fan fépp laa dëkk, fépp laa dëkk, Sénégal laa dëkk. Képp kuy liggéey Sénégal dinaa wax ci liggéey bi ngay liggéey Sénégal. Képp kuy nekk di yàq Sénégal, ma jàkkaarloo yoon da nga yàq Sénégal. Man lijjantiwuma dëkk Kaolack ak Mbuur ak wéri nga raa ci yem. Man kuy liggéey laa xam tamit ngi liggéey. Iñaan fonqul muur, yàlla mooy maye. Bàyyi leen seen soxor geeg seen reewande gi ngeen nekk ci réew mi. Ñii nag ñi ngi demandé ministre de la justice, ñëpp ñu def ci liggéey bu wàcc bu mucc ayib. Sëriñ boobu it ñu ngi koy demandé mu topp ko mu sës. Képp ku ci loxoom tàbbi ñu ñuus ko ci kaso bi. Amul yërmande, amul dara, nañ leen ñuus ci kaso bi, ñii dañoo réew. Booy opposé wu da ngay xam fi ngay yem, xam fi ngay tàmbalee. Yow nooy opposé woo di yàq sa alal ak alali pour dëkk ba? Yéen waaye yéen a xamadi waay. Yéen da ngeen a mën a dem ci benn mairie ba fekk fa machine bu mel nii, ñu ne mairie baa ko moom. Ah, mairie yu ngand yi ngay gis yëpp ñaari corbillard la ñu jënd di ko tiitaroo. Ah, man ni Touba ci kanam laa gis ñu koy jënd.
Yéen maire Serigne Mboup jëndal leen ko ay yeneen oto yu bokkut yi façon oto yu dul jeex indi Kaolack na pour Kaolack la, lépp looy def am na fa. Ñu tàmbalee defar tëli ya ak mbedd ya ngeen ne du am. Mën leen jàpp ñuus leen ci kaso bi, ñu dañoo réew te iñaan de. Seen reewande gii arrêté leen ko. Ak mbañal daa am fu muy tàmbalee am fu muy yem. Kii xam ngeen ne du seen nawle wax dëgg Yàlla. Lii mu man ci mairie Kaolack bi xaaju xaajaat mënu ko. Ñaata at yéen a ngeer mairie Kaolack bi defu leen fa lu faslante ak xànc ak morom ja. Am leen yarta ami teggin.